Maa ngi koy nuyu nag di siyaar bu baax.
Yow Dimbale ñu tontu ko, kan moo bind alxuraan?
Waa, xaaral ma wax ak yow, maa ngi lay siyaar ba pare di ko siyaar moom. Waaw, daa am wax ci yéeme bu mu wax, mu ne amul lenn lu mu war a wax ak moom. Man du loolu la wax.
Non, est-ce que loolu laa la wax? Dama ne amoo aaya boo mën a saxalee.
Non, Non, xaaral, may ma, Cheikh Mbacke, may ma Mafal nen dem droit au but, ñu wax xam-xam, ñu bàyyi détail bi. Xam-xam bi mooy alxuraan.
Ok.
Kan moo bind
Léegi moom boo gisee ma koy laaj question boobu, c'est juste que ne moom gëmul xadis, du dëgg.
Doo ko bàyyi moom nga ñëwal ñu ci xam-xam.
Non, waa, xaaral rek, xaaral rek, dama koy laaj question bi laay ñëw.
Waaw, mu ne xamu ko.
Waaw, mais léegi loolu mooy loolu moo war a nekk équation nag.
Te nu mu nekkee équation?
Parce que Yàlla santaanewul ñu bind.
Non, Mafal, Mafal, dooma baal ñun ak 3000 jullit yi seetaan, nga wax ñu ko bind alxuraan, s'il te plaît.
Non, déglu ma. Bu fekkee ne da nga dama poser question, ah, dama koy laaj moom pour teg table ci table bi moom li muy.
Moom nee na la man xaw.
Ah, kon xam ko, alhamdulilah, kon jaroon ñu kon ne wax ci ko.
Ah waa, léegi doo ñu ko wax.
C'est parce que Yàlla dafa santaane woon ñu bind ko.
Léegi loolu foo ko teg?
Parce que xaaral.
Non, bàyyi ma génn ci.
Xaaral, dama bëgg ñu débat, xam dañuy waxtaan ci xam-xam.
Non, Grave, grave, bàyyi ma bàyyi la.
Nañu wax ci xam-xam, nañu wax ci xam-xam. Mooy bu fekkee ne moom xamu ko, mooy wane ne mooy indi réponse bi ci lépp, lépp day leer, tegu ci kaw table bi.
Non, mite naa ko. Mafal, Mafal, baal ma ñu waxtaan man ak yow. Moom jullit la, yow jullit nga, man jullit laa. Njëriñ moo ñu fi teg. Cheikh Mbacke Sakho amalut ñu njëriñ, toppuñu ko, gëmuñu ko.
Waaw.
Point boobu dama bëgg mu leer: toppuñu ko, gëmuñu ko, ñorut ñu moom. Bu dee woon tey ñu continuer suñu lislaam, alquran bi ñu bokk ta nga wax ci, yow laay laaj, kan moo bind alquran?
Moom daa wax loo xam ne dama bëgg, bu dee dañuy waxtaan ci xam-xam, ñu waxtaan ci xam-xam. Bu dee waxtaan ci xam-xam, amul problème, ma bàyyi la ngeen continuer sa wax, parce que moom.
Non, dañuy waxtaan ci xam-xam, bismillah.
Waa kay, léegi nag boo ñëwee ne ma kan moo bind alxuraan, moom daa am lu mu wax, daa ñëw dàq mooy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne gars yi nga xam ne
Yow baal ma.
Mu ne mu dàq ko, mu ne moom ci alxuraan la ñu war a tënku. Mu ñëwaat xadis, mu dàq ko. Ma ne ko alxuraan bi ngay attewoo, kan moo ko bind? Moom mu ne xamu ko. Ma ne ko ndax Yàlla mi yow nga ne moom da nga ciy sukkandiku, yow ci ngay attewoo, ndax Yàlla moo santaane ñu bind ko? C'est des questions que lu mu koy posé. Yàlla santaane wu ko, yonent bi santaane wu ko. Donc ay nit ñoo ko ñëw bind ko te yoruñu, jëlee ñu ko ci ndigalu Yàlla, jëlee ñu ko ci ndigalu yonent bi. C'est des questions yoo xam ne loolu ku ci nekk da nga kaa war a xam. Bi ci des, ma laajal ko beneen aji Màkka bi ñuy def nii.
Taxawal ci boobu, taxawal ci boobu.
Non, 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 Cheikh Mbacke.
Xaaral, damay wàcc, damay poser question pare wàcc, parce que daa am leneen lu may def tamit. Aji Màkka bi ñuy def nii tey jii nii, jullit ñi.
Mafal xaar, Mafal xaar.
Xaaral, dañoo war a xam.
Non, Mafal xaar, Mafal xaar, Mafal, ndànk-ndànk. Balaa ñuy continuer, lan mooy sa source yow ne Yàlla ak yonantu binduñu alquran, diglewuñ ko, ay nit a ko bind? Foo ko jëlee? Luy sa source?
Li may wax, amul kenn koo xam ne dina ma génneel source mbaa mu ne fii la ko yonent bi wax ne bu fi jógee nañ bind alxuraan, nañ bind kaamil bi mu tàmbali aaya sàngam wàcc ci aaya sàngam. Amul. Loolu mooy li am.
Mafal, ba déggante wuñ. Suma question mooy, yow mi wax ne Yàlla bindul alquran, yonantu bindul alquran, ay nit a ko bind, yow Mafal mi wax loolu, foo teg sa wax?
Waxuma Yàlla bindul alquran Sama wax fi ma ko teg mooy parce que dama koo gisut.
Oh, ñàkk a gis gi rek mooy amut.
Amul te damaa laajte ay preuve.
Léegi Cheikh Ahmed, bàyyi ma tontu, bàyyi ma tontu.
Fan la Yàlla waxee ne.
Léegi bàyyi ma tontu la. Mafal, bàyyi ma tontu la.
Waaw, Xaaral, xaaral ma pare, man Cheikh Ahmed laay wax.
Li nga wax dégg nañ ko ba pare, bàyyi ma tontu la.
Non, ci live am lañ nekk, moom moo ma tooñ, moom moo ma laaj, man maa la laaj, yow nga ne xamoo, kon da nga may déglu.
Non, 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 loolu xam naa ko, dama la dul tontu, bàyyi ma tontu.
Non, non, déet, du ma la tontu loolu, man du ma déglu si tontu parce que Non, moom moo ma laaj, bàyyi ma posé rek, bàyyi ma wax li may wax ba pare, après wàcc dem continuer sa wax.
Bàyyi man ma tontu la man.
Donc comme Coran da nga ne doo amuloo ma tontu, dama laaj question boo xam ne yow da nga ne coraniste nga. Donc ma ne la yow Coran bi ngay attewoo, kan moo ko bindulu?
Mafa.
Waa yow kii doo ko tëj micro.
Non, tëj naa ko, xaaral, Cheikh Mbacke même, Cheikh Mbacke même, Mafal, Maf, dañuy waxtaan ci débat bu construire. Wax naa la ñaari yoon, ma ñetteel ko. Cheikh Mbacke Sakho ñoruñu.
Yow Cheikh Mbacke ñoru la ndax lam ne newoo ci. Man Cheikh Mbacke ñoruma ndax lam ne newuma ci. Li ñu ñor man ak yow ak moom mooy alquran. Ci loolu laay laajte pour ñu wax ci loolu. Mais amaa jëmmi Cheikh Mbacke Sakho ak wax ci moom, loolu ñoruñu. Loolu laa bëgg nga comprendre. Man ci alquran laay wax, foofu laa bëgg ñu wax. Yow da nga laajte kan moo bind, moom mu ne la xamu ko. Man Cheikh Ahmed Cissé, billaahi wallaahi tallaahi, xaw ma ko, suma diggante ak Yàlla.
Mën naa ci
Ok, léegi mën naa leeral foofu ku ko bind.
Waaw, leeral bi.
Non.
Ousmane.
Waaw, bismillah, waaw.
Xaar, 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 xoolal man ci xool lii la ñuy waxati yow.
Ah, yow da ngay caaxaan waaye sa verre yi nga takk di wax.
Non, mais da ngay, non, da ngay déglu, xaar, xaar.
Non, mais li ngay wax du xam-xam.
Mais yow li ngay wax tontu woo ko.
Léegi bàyyil ma ñëw léegi man bàyyi ma tontu la ci alxuraan kese laa lay tontu, bàyyi ma tontu la ci alxuraan.
Mais li ma wax dama
Cheikh Mbacke, ñëwal.
Léegi bàyyi ma tontu la ci alxuraan.
My brother, please. Cheikh Mbacke.
Vas-y, vas-y, maa ngi lay déglu, waaw, maa ngi koy déglu.
Déjà moom dafa ñëw, xam nga dafa ñëw ne moom dane alxuraan rek la gëm, gëmul leneen. Yow da ngaa wax ne coraniste nga. Déjà mosoo dégg ma ne coraniste la. Te li may wax dafa am ay laaj yoo xam ne nit su ko laajee rek da ngay xam ne kii xamul. Déjà soo ñëwee ne ma yow gënoo, yow gëmoo sunna, dama lay laaj sunnaay ñan mafaal? Yow da ngaa foog ne benn sunna am wala Yàlla moom soo demee ci alxuraan sunnatallah lay wax, sunnaam lay wax. Da ngay dem ci sunnit yi ñu am seen sunna, mooy yow sunna bi nga jàpp ne moom rek kay sunna. Nga dem ci chiite yi ñu am seen sunna, nga dem ci ibadit yi ñu am seen sunna. Yow ban sunna nga may laaj ne moom laa weddi? Lii ñun wax nañ ci maintes fois ci live bu Cheikh Ahmed. Sunnaay sunnit yi su ma ko gëmee sunnit laa, sunnaay chiite yi su ma ko gëmee chiite laa, sunnaay ibadit yi su ma ko gëmee ibadit laa.
Fallou Seck Real
Sunnaay Yàlla su ma ko gëmee muslim laa.
Fallou Seck Real Madrid, sa commentaire ba bu mu duggati suma live. Continuer.
C'est yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Léegi yow ginnaaw yow déjà yaa ngi ñëw naa da ngaa wax ne gëmoo nangam, te yow la ngay wax gëmoo ko, yow xamoo ca dara. Yow da ngaa foogoon ne benn sunna am, fekk ne sunnit yi dañoo am seen sunna, chiite yi am seen sunna, ibadit yi am seen sunna. Yàlla moom di waxal boppam sunnatallahi fi alladina xalaw min xablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yow loolu isa xam nga ko? Isa xamoon nga ne sunnit yeeg chiite yeeg ñeneen ñi dañoo am seeni sunna? Da nga koo xamoon. Nga ne alxuraan kan moo ko bind? Nee naa la alxuraan ki ko bind amaluñu njëriñ, jëmmi alxuraan moo ñu amal njëriñ. Alxuraan bind gi defuñ ko ginnaaw yonent bi, ci kanamu yonent bi lañ ko defee. Te loolu alxuraan ca nga koy xamee. Baatu xuraan wax naa ko keroog ci live bi, xam nga lan lay firi? Lu ñuy jàng, lu ñuy liir. Le terme alxuraan, le lectionnaire, lu ñuy liir.
Loolu signifié wul loolu.
Waaw, léegi wax ma léegi xuraan li muy firi, s'il te plaît.
Non, dafa, non, déglu ma, man du.
Non, wax ma ko rek, s'il te plaît.
Wax nga ko, signifié wul loolu.
Non, mais nee nga c'est pas vrai.
Waaw, ma fa tontu question bi, alxuraan lu muy firi?
Man pareeguma, damay continuer. Yaa ne ma c'est pas vrai. Léegi wax
déglu ma, déglu ma, maa ngi lay déglu, récitation la.
Mafal, nga ne alxuraan lu muy firi?
Récitation mooy.
Non, quand même.
Baal ko mu continuer.
Loolu lay signifié. Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, demal nga gëstu ji loolu.
Waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil
Waaw, may ko mu continuer, Mafal, Mafal, may ko mu
Loolu bêtise la, loolu dama ko dégg.
Waa non, waa non.
Moo tax ma ne da ngay caaxaan.
Non, Continuer, Cheikh Mbacke.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Xam nga yow déjà.
Non, non. Cheikh Mbacke, continuer fa nga yemoon rek, may ma loolu, dimbale ma.
Yaa ngi wax. Xam nga Cheikh Ahmed.
Waaw, continuer.
Récitation.
Exact fa nga yemoon, waaw.
Lecture dafa am, muy jàng, tari am. Wa ida xuri al qur'aanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Loolu lan lay firi? Suñuy jàng alquran mooy xiraa. Xiraa jàng lay firi. Suñu waxee wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin, loolu mooy firi tari, loolu mooy récitation. Comme Yàlla su waxee yonent bi na ko watlu maa uxiya ilayka min al kitaabi, ah, dana ko watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika, demal nga vérifier ko sa bopp, surat 18 verset 27. Nga dem surat 29 verset 45, mu ne ko utlu maa uxiya ilayka min al kitaabi wa aqimi salaata Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Soo xamul da nga naan xamoo.
Cheikh Mbacke Sakho.
Alquran, déglul rek, déglul. Yow da ngay jàng si.
Ñi nekk ci TikTok.
Da ngay jàng si, déglul rek, da ngay jàng, déglul, da ngay jàng si, déglul. Baatu Qur'an, su Yàlla waxee inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyan, dañu koo def lu ñuy jàng lu doonub arab.
Laahi, du dëgg.
Non.
Continuer rek, Cheikh Mbacke, continuer rek, continuer li ngay wax rek, continuer li ngay wax.
D'accord. Non, su waxee, xam nga li may wax rek mooy kenn ku ci ne am na. Waaw, d'accord. Léegi maa li ñuy wax xiraa, bàyyi rek xiraa ak tilaawa. Non, kii na bàyyi li. Waaw, d'accord. Xiraa suñ ko waxee, loolu mooy lu ñuy jàng. Soo déggee ci Alxuraan ñuy wax ay xiraat, li muy firi mooy ay njàngin. Lii arab la, nekkul ne yow yaay ñëw naan lii la wala du laa. Déedéet, du loolu de. Alxuraan jooja nag laa lay wax, dajale wuñ ko ci ginnaaw yonent bi, ndax binduñ ko ci ginnaaw yonent bi. Alxuraan jooja bim fii nekk lañ ko doon jàng. Yàlla di wax na xuraanan arabiyan gayra zi iwajin, xuraanan arabiyan gayra zi iwajin. Alxuraan boobu, dajale giñ koy dajale ci kanamu yonent bi lañ ko defee. Da ngay dem surat 75, nga xool lu commencé aaya 16, 17, 18, 19, fi Yàlla di wax ne laa tuxarrik, macha Allah, lii sax dana ko leeralaat, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi. Mu teg ca ne inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu. Yàlla wax ne ñun la war ak dajaleem ak nañu koy jàngee qur'aan. Inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu. Waxul ak nañu koy taree de, ak nañu koy jàngee. Kon dajale téere bi defuñ ko ci ginnaaw yonent bi, def giñ ko def ci kanamam moo tax ñu mën koo dajale. Yemul foofa, Alxuraan ci boppam niñ ko agencé, Yàlla andi na benn aaya boo xam mooy wane ne ci kanamu yonent bi lañ ko defee, te yonent bi ca boppam moo ko doon def. Yàlla wax ne wa iza baddalna aayatan makaana aayatin, suñuy soppi aaya ci barabub aaya. Te loolu Yàlla wax wa iza baddalna aayatan makaana aayatin wallahu aalamu bi maa yunazzilu. Dañ naan ko suba yéefar lu ñu daan wax innama anta muftari, yow kat nekkoo lu dul ab soskat. Yii yëpp Yàlla wax ko ci Alquran.
Léegi mën naa tontu.
Non, yow ci looy tontu aaya? Bismillah.
Non, continuer, Cheikh Mbacke, pare nga.
Waaw, non, maam, lii laa ko bëgg a wax, dama ko bëgg a wax ne ko lii ma la wax ni yëpp Alquran la. Yow nga naan ku dajale, ñu naan ku bind Alquran, nga naan Ousmane.
Ok, léegi Cheikh Mbacke, man maa doon tëj micro ma faal. Léegi damay tëj sa micro, ni ma la doon dégloo ak di wax ak yow, nga dégloo ko ngir Yàlla ak yonent bi.
D'accord, léegi preuve rek, incha Allah.
Ok, maa ngi sant bu baax di gërëm. Ok, xam nga moom dane alxuraan mooy lecture, yaa ngi dégg? Ma ne ko récitation la. Li yonent bi doon wax, alxuraan yonent bi da koo wax, bindu ko. Lecture looy liir la, yaa ngi may dégg? Bu amul nag, bu fekkee ne fii da nga yaakaar ne ñu dof ñoo fi nekk. Lecture booy liir, da ngay liir lu ñu bind. Yonent bi bindul, daa wax. Yàlla da ko waxi yu muy wax ci gémmiñam la ñoo inspiré, il a été inspiré. Mbaa mu gént yeewu wax, mbaa mu rañaan wax. Yonent bi bindul, dafa wax. Donc récitation la alxuraan di signifier. Boobu mooy bi njëkk. Mën nga nag tey jii nii ñëw, nga ñëw fii di wax ay alxuraan pour garaaw garaawlu, mais ñun dañu ay dof de. Te yow xam nga bu baax li ma lay wax. Boo nee lecture, ku ne fii ñëpp a jàng. Boo nee lecture mooy lu ñu bind. Yonent bi bindul, binduluwul, dene Yàllaa ko yónni, mu wax li ko Yàlla yónni. Alxuraan wax la, dañoo réciter mu wax. Donc ñi mën a bind bind, ñi mën a dégg dégg, ñi mën a jàpp jàpp dem.
Yonent bi santaanewul ñu bind alxuraan, waxul ne bu fi jógee nañ ko bindal kaamil bi, musul wax ne jox, maanaam dénkaanewul ko Ababacar, dénkaane ko Ousmane, dénkaanewul ko Umar, dénkaanewul ko kenn. Parce que xamul tax waxu Yàlla amul tàmbali, amul fin. Te bu waxoon ne bind leen kaamil bi, ngeen yemale ko ci aaya sàngam, ngeen commencé ko ci aaya sàngam, yemale ko ci aaya sàngam, mooy day wax waxu Yàlla day am tàmbali, am fin, te waxu Yàlla amul tàmbali, amul fin. Yonent bi aji xam la. Problème yi am ci diine l'islam tey jii, xam lu ko waral? Nit ku taxaw ne kaamil bi.
Mafal, Mafal.
Xaar, xaar, xaar megali, xaar megali, dama
Non, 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 ñoo bokk débat bi nag, duma la dagg.
Non, non, mais sànq daggoo ko de, daggoo ko de, baa ma eggali, baa ma eggali sama raisonnement.
Non, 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 non,
baa ma eggali sama raisonnement, baa ma eggali sama raisonnement rek.
Xaaral, Mafal, xaaral, xaaral.
Ñoo yaa may dagg de.
Non, dama lay dagg parce que ñoo bokk débat bi. Ñoo ko bokk maag yow, kii micro day tëju. Yow yaa am temps de parole ba doyal. Yaa ngi demaat ci beneen problème bu weesu buñ doon régler. Ay nandite ñoo may déglu, man maa amee temps bi pour nandite. Dama bëgg nga delluwaat ci débat bi bala ñuy ñëw ci problème mu l'islam. Alquran ak l'islam du benn. Waxuñ fi l'islam, alquran ci leen ne. Dama bëgg ñu tënk débat bi pour ñuy déglu xam la ñuy déglu lan la. Buñ paree jàll ci problème mu l'islam. Léegi dama lay delloowaat ci débat, baal ma rek Mafal, dama lay recadrer rek nga continuer.
Maa ngi déglu.
Man su ma la laajee ba pare damay noppi, yow nga wax ba géex.
Ok.
Dama lay delluwaat ci débat bi. Parce que yaa ngi doon génn débat bi. Léegi débat bi mooy, yow da nga ne, kan moo bind alxuraan? Moom bëggul débat ak yow.
Ok.
Mu gàttal ko na la xaw ma ko.
Ok.
Waaye bi nga waxee, mu ñëw leeralal la, taril la ay aaya alquran yu justifié la muy wax.
Non, loolu dëgg.
Waaw, baal ma rek ma continuer. Man moom, man mën nga wax sax day dul, man nante la, mais ma ba ma pare rek. Moom dafa tari ay aaya yu justifié. Yàlla wax ci téere bi ne, maa garanti njàngin wi, maa garanti dajale wi. Alquran la, aaya boo dégg la, ma dégg ko, ay doomi jullit lañu.
Ok, mais loolu mooy garanti. Est-ce que loolu mooy.
Doo ma baal ma recadrer débat bi, laaj la nga continuer ngir Yàlla, Mafal.
Ok, vas-y.
Thank you. Moom ci argument moom dafa indi lu argumenté ne Yàlla mi jox yonantu alquran moo garanti lépp, te yonantu rek la communiquer ci alquran.
Garanti nekkul may bind.
Maa ngi ñëw.
Encore de plus. Encore une fois.
Wallaay suñ dégluwantee rek, loo may dagg yëpp damay noppi nga continuer.
Waa, demal.
Ok.
Maa ngi sama digg lal.
D'accord, mun nga nekk ci ron lal bi sax. Léegi moom ci jëmmi boppam indil na la ay preuve am ci alquran ne dajale gi du ci ginnaaw yonantu, ci kanami yonantu la.
Amul.
Waa Mafal, mën naa daane wala continuer, demal, demal.
Ok, li ma bëgg a wax, doguma la
de.
Cheikh Ahmed, xaaral, Cheikh Ahmed, xaaral.
Doguma la de. C'est que dafa wax ne, dafa wax ju garaaw, dafa wax ju garaaw ba pare.
Non, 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 mais Mafal, xaaral rek.
Dane alxuraan bi lecture la, ma ne ko alxuraan du lecture.
Waaw, non, mais dafa ndànk, xaaral rek. Doo wax ne amul sans preuve. Loolu moom bu ko sax xelaat.
Non, alxuraan bi
Non, xaaral rek, dama la wax aaya. Déglu rek, déglu, déglu, dama la wax aaya.
Loolu mooy li wér.
Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu. Cheikh Ahmed, soo neexee nga ubbi téere liir ñu dégg.
Léegi firi ko.
Non, non, Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, may ma, tëj naa sa micro, baalal ma bu ko ubbi, man maa tëj sa micro, Mafal. Ñii ñëpp di la déglu, àdduna yëpp di la seetaan, lépp loo ñu wax indil ñu preuve, s'il te plaît. Waxal lu la neex, yow waxal ba giix, waaye loo wax indil ñu preuve.
Léegi moom dafa ñëw taxaw wax wax ju yéeme fii. Ba pare.
Ah, génn nga ci sa argument, yaa ngi ci moom.
Non, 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 moom ci li mu wax laa koy fekk ci alxuraan. Alxuraan la ñuy wax, laay wax. Ci alxuraan la ñuy wax.
Bismillah.
Moom dafa ñëw ne alxuraan lecture la, ma ne ko lecture, ñi jàng xam nañ ne looy lire muy lecture. Ma ne ko yonent bi bindul bay ba alxuraan di signifier lecture. Ma ne ko alxuraan wax la bu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi, soit ñett yi la ñëwee ci yonent bi, luñ ko wax yu mooy inspiré, mbaa mu nekk loo xam ne da koo gént, waa mu rañaan. Ñett yooyu moo fi moo mën a nekk. Léegi yonent bu yeewoo day nettali, mbaa mu nettali histoire boo xam ne Yàlla moo ko ko xamal, mbaa mu nekk loo xam ne dafa nekk histoire bu xew ci kanamam, mu inspiré ko, muy wax dëgg goo xam ne ci Yàlla la jógee. Donc loolu la ñuy wax inspiré, loolu mooy récitation, day génn ci gémmiñ gi di ko wax, nit ñi di ko dégg. Bokkul ak lecture. Lecture mooy li ngay lire, Cheikh Mbacke Sakho. Bu dee jàngoo français nag, dama koy comprendre, mënoo comprendre ñaari la mooy lecture ak la mooy récitation, da nga koy nangu. Bu dee alxuraan nga jàng, ñun français lañ jàng, xam nañ bu baax ñaari définition yi, ñaari mots yi. Donc Boo ñëwee ne alxuraan jamono yonent bi dañ ko doon bind, dañ ko doon bind, dañ ko doon bind, am na ñu doon bind, am na ñoo xam ne dañ ko jàpp, am ñoo xam ne tey jii ne peut-être.
Waaye Mafal, Mafal, alquran ba tey am na ñu koy jàng ba mu mokk te musuñ koo bind, musuñ koo bindulu, dañuy wax ñu dégg mokkal.
Waaw, loolu laa ko wax.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy bind.
Non, weddiwu moo bind bi.
Léegi kon jamono yonantu ña doon bind, ñoom fu ñu jëlee bind mi?
Parce que ñi mënoon a bind ñoo bind, ñi mën a dégg dégg, ñi mën a jàpp jàpp.
Léegi ñooñu kan moo leen jàngal mbindum alquran? Te alquran ak arab du benn.
Kan moo leen jàngal lan?
Dama ne alquran ci arab la wàcc, waaye du arab bu nit ñi di jàng, arab unique la. Loolu moom yow xam nga ko.
Waa léegi ma laaj benn question.
Non, balaa nga may laajte pareeguma, Mafal, da ngay nangoo déglu.
Maa ngi déglu.
Li ma lay laaj yow mooy ña toogoon di bind, comme nga ne yonantu bindul, ña doon bind ku leen jàngal dañ ko war a bindi?
Parce que dañoo bind commencé wul ci jamono yonent, bind yàgg na ci àdduna. Arab yàgg nañ ko bind avant.
Mafal, bindinu alquran yàggut ci àddina.
Lan?
Bindinu alquran yàggut ci àddina, ci yonantu la dooree, Mafal.
Yow lay wax ni arab, yow lay wax ni, lay wax ni.
Ok.
Cheikh Mbacke, Cheikh Ahmed Cissé, foogoon naa la de, looy wax ni yow bu wax ci.
Li ma léegi, répété li ma wax, ma wan la ne yow déggoo li ma wax.
Dama ne la bind.
Mafal, répété li ma wax, ma wan la ne yow déggoo li ma wax.
Ma ne bind ab mbind, mbindum arab laa lay wax de, arab.
Mafal, répété man li ma wax, ma wan la ne déggoo li ma wax.
Da nga ne bindum alquran yàggul ci jamono yonent bi la wàcc. Ma ne la loolu bien avant le prophète.
Mbindum
Amoon na ay poème sax, ay poème ñoo xam ne ay bindkatu poème lañ avant yonent bi di wàcc.
Waaw, Mafal.
Loolu lu am la.
Mafal, Mafal, déglu ma, musuma wax bind yàggut ci àddina. Musuma wax bind amul ci àddina, waxuma lu.
Léegi lan moo ci bees, lan moo ci bees ci alxuraan?
Ok, baal ma rek. Li ci bees mooy langue unique bi mu doon, ay baatam arab musu koo dégg.
Non, loolu amul.
Mafal, munoo bind loo musta dégg, munoo ko xam, c'est impossible.
Non, yonent bi, xam expliqué la, yonent bi da nga naan.
Balaa may expliquer, may ma ñu leeral point bi. Dama bëgg nga xam ne alquran na mu wàccee, baat yañ ko bindee.
Waaw.
Maanaam dafa am baat yu arab musul dégg ci àddina. Te den koo bind, ñooñu ku leen jàngal nuñ koy bindee? Loolu mooy suma question.
Non, da nga naan da xam nga dajee booy bind, da nga naan baat waxin wi, maanaam kàll gi, mais bind amoon na fi. Arab biñ bindee alxuraan bi lu fi amoon la, amul lu ci changé, parce que yonent bi moo ko wax te ci làkkam la ko waxee. Waxin bi moo yéeme rek. Mu ngi mel ni kuy wax olof bu xóot, mais olof lay wax, mënoo wax lu wees olof. Cheikh Moussa Ka day wax olof, olof boo xam ne da nga koy dégg nga déggin bu xóot, loolu la. Mais olof lu fi mës a am la. Loolu mooy arab. Arab même chose la. Ñu alxuraan bi ñu ko bindee ci langue arabe bi ñu ko bindee mooy yonent bi ci ngiiram lañ ko bindee, ci làkkam lañ ko bindee, mais làkkin bi moo xóot. Loolu kese la. Mais boo nee ma lu bees la, ma ne la man looy wax ni, Cheikh Ahmed.
Waaw, Mafal, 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 yaa ngi dégg wala?
Maa ngi déglu.
Xam nga yaa ngi jël exemple Cheikh Moussa Ka. Xam nga Cheikh Moussa Ka dafa bind, moom dafa woy ci wolof. Est-ce que xam nga ne mbindunu wolof moomu daa wuute ci barab yu wuute, foo dem ak nañ koy bindee?
Déggu li ma wax de, dama ne.
Non, non, waxuma loolu de. Dama ne est-ce que xam nga lii ma wax?
Mais loolu fépp ci làkk yëpp la am, loolu du lu bees.
Léegi da nga koo gis ci alxuraan?
Alxuraan, dama ne làkk.
Non. Non, Man question yu simple laa la posé rek, bul sori.
Làkk yëpp. Léegi alxuraan ci ban làkk?
Non, Waxuma bu ma yóbbu ci alxuraan. Yow da nga indi exemple fii, ma fekk la foofu. Yow nga bëgg a bàyyiwaat foofu dem feneen. Bul def loolu, Mafal.
Non, parce que question bi, parce que ni nga posé question bi.
Macha Allah, ak sa verre yi, yow kay taxawal rek benn place.
Mais ni nga posé, non, ni nga posé question bi moo leerul. Da may wax posé question bu leer.
Waaw, man lu wax leerul.
Léegi non, non.
Cheikh Mbacke, yow yaa koy def. Xaaral ma tëj sa micro bi, maa ngi tëj micro Mafal. Cheikh Mbacke mii daal. Non, tëj naa sa micro. Bu ko laaj lu leerul, bu ko laaj lu leerul, laaj ko lu leer. Mafal, Loo wax?
Non, non. Xaaral ma wax la nag, xaaral ma wax la. Xam nga buñ jëlee joke apart, right, mooy alxuraan la nga ca wax, Cheikh Ahmed Cissé, dama ne bind amoon na ci jamonoy yonent bi, avant yonent bi di wàcc ko suuf, bind arab.
Wallaay, loolu moom ñoo ci bokk yem.
Ba ci amoon na ñoo xam ne dañ doon bind ay poème, way ci arab, ci làkku yonent bi.
Loolu it ñoo ci bokk yem.
Lool. Donc yonent bi bu ñëwee, alxuraan bi Yàlla wàccee mënu ko wàccee lu dul ci làkk bi naar yi dégg, parce que alxuraan pour yee nit ñi la, du pour du leneen.
Waa léegi Mafal.
Ak lu mu extraordinaire extraordinaire yi ngeen fi ngeen ko teg, nekkul lu dul yee nit ñi. Loolu lay mooy njariñam, amul beneen njariñ.
Mafal, waxaguñ njëriñu alxuraan. Mafal, ba léegi waxuñ njëriñu alxuraan. Ñun yegguñ ci njëriñ.
Da nga maa, non, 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 déedéet, da nga maa laaj, da nga ne ma, da nga ne bindin bi, ma ne bindin bi mënut a yéeme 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 yéeme.
Mafal.
Ba nekkul loo xam ne lu arab yi mën a dégg la ñi
Mafal, dañuy débaayee fii, yow nga dem Cloud Nine. Waxaguñ njëriñu alxuraan, yegguñ foofu. Ñun ñu ngi ci mbind mi. Dama la bëgg a xamal ne alxuraan arab la, waaye dégg arab taxut nga dégg alxuraan.
Ne yow, ne pour yow. Mais si ñu wàcc dañ koy dégg facilement. Ëxlu Xureys dañ ko doon dégg facilement.
Mafal, doo ma may ngir Yàlla. Man waxuma parce que damay werante, xam-xam laay wax. May ma ma wax. Danga may may ma wax. Xel mu rëy, yow ëppoo ma xel, Mafal.
Cheikh Ahmed, yow.
Mafal, xel kese kese buñ ci génnee xam-xam, yow ëppoo ma xel. Man xam naa ne yow ëppoo ma xel.
Non, billaay maa la ëpp xel.
Xel ñu xam ne alquran la ñuy wax.
Waaye léegi yow ma la Waa déglu.
Bu baax. Dama ne.
Di nga reetaan de, Cheikh Mbacke, di nga reetaan de.
Bàyyi ko rek mu reetaan.
Non, xam naa ne da ngaa bëggoon a wax ak man rek quoi.
Non, luy loolu.
Tëj naa sa micro.
Yow.
May ma ma wax la, Mafal. Mafal, may ma ma wax la. May ma fii. Dama ne dégg arab ba jeexal làkk arab
Waaw.
taxut nga dégg alquran. Te mën nga dégg alquran te doo dégg arab. Alif laam miim xulibati ruum, jàng alquran rek nga tax nga xam ko, waaye alam xulibati ruum jekkul àndul. Te ci arab boo ko gisee mu tëdd, alam xulibati ruum nga koy jànge, mënul ne, du dem. C'est pas cohérent, mënul nekk. Alam xulibati ruum mooy la.
Waa léegi mën naa tontu léegi foofu ah.
Dafa pareegut ba ngay tontu, moo tax kon dégluwuma. Man pareegu ma, nga ne nga tontu. Looy tontu léegi? Su ma leen tontu, looy tontu?
Li ma lay tontu mooy.
Ah.
Yow tey jii nii arab, yow jut, yow doo arab, da ngaa jàng alxuraan. Déglu ma, da ngaa jàng arab, mën a lire alxuraan, yaa ngi may dégg? Mais ëxlu Xuraysh mi nga xam ne ñoom lañ yónni ci yónent bi, ci moom lañ
Mafal, jànguma arab, bu ma jàngaloo arab, jànguma arab.
Loo jàng yow? Loo jàng?
Alxuraan.
Alxuraan nga jàng. Moo tax munoo, moo tax yow mu jafe ci yow, parce que jàngoo base bi mooy arab bi, moo tax mu metti ci yow.
Léegi lan moo métti ci man?
Boo jàngee ba, déglu ma, déglu ma, man mi jàng français, jàng alphabet français, xam français, boo texte boo mën a wax ak ku mën a taxaw sama kanam di wax français ak nu mu xóot xóot xóot, dama koy xam. Mën naa nag bañ a sori ci, mën naa bañ a sori, mën naa bañ a làkk, mais dama ko boo
Mafal, nit mën naa wax ci anglais loo xamul yow.
Yow jàngoo base bi di yaa ko wax. Alxuraan nga jàng, jàngoo arab.
Mafal, Mafal, nit mën naa wax ci anglais loo xamul.
Man mi munta am, munta am.
Jàngoo ko.
Mais mun na wax baat, mun na wax baat bu ma réer.
Mafal, jàngoo anglais.
Lu tax jànguma anglais?
Yow tam jàngoo ko, Mafal. Français nga jàng.
Non, jànguma de, dama jàng anglais.
Mafal, jànguloo anglais, français nga jàng.
Foo ko teg?
Jàngantoog jàng du benn, jàngoo anglais.
Loolu foo ko teg? Foo ko teg?
Yow xam nga ne jàngoo anglais.
Non, bul wax loolu. Bu ko tuub ko. Ko moom Cheikh Mbacke Sakho, man Cheikh Mbacke xaa meg li moom nee na ma wax.
Tëj naa micro, Mafal, waxal lu la neex, tëj naa micro.
Dañoo ñëw nga wax wax joo xam ne leerul ci nopp nit ñi, ma ñëw leeral la ko, nga ne xamoo ko, ma leeral la ba mu leer. Nga ñëw ne alxuraan lecture la, ma ne la lecture mooy lay looy liir, mais récitation la wax. Récitation mooy alxuraan, récitation la signifié. Loolu dama la cee yey te dëgg laa la wax.
Dëgg la, wala dëgg la, Mafal.
Deuxième bi si moom mu ne Cheikh Ahmed Cissé, nga ne déggoo anglais, nañu wax débat ci anglais, ñëpp di ko yow yaa mujjee daw, moom it mu or. Kon boo ñëwee ne ma su ma ñëwee ci débat bi, dafa niveau, dafa yéen ci yéen la débat bi wàcc ci yéen, maanaam niveau bi ci yéen la.
Wallaay dëgg la, yaa ñu mën de, maanaam duma nga ko duma ma. Yaa mën, yaa ëpp doole, continuer.
Léegi bu fekkee ne yow yaa moom sa live, ah, man su ma ñëwee sa live, xam lu ma mën a def mooy soo tëjee sama micro ma noppi, soo waxee ma noppi, moom suy wax ma noppi. Mais
moom tëj naa micro, man noppi naa. Mafal, waxal ba doyal. Live bi yaa ko moom, man bëgg naa la ba pare.
Non, man live moom ma ko. Buñ ko tegee ci xam-xam, maanaam ña nekkoon ci suuf di déglu xam nañ ne la may wax teg naa ko ca fa ma ko war a teg. La ñu débat amul lu ma ca débordé. Dama ko teg ci yoonu siratal mustaqim. Bu la neexee na nga taxaw nga ne Non, débat bi dafa wàcc ci yow. Yow la concerné parce que yaa moom sa live. Mais man ñi ñëw sama live, heure bi ma koy def, xam nañ ndax am naa niveau wala aw ma niveau. Du yow yaa may wax am naa niveau, amoo niveau, parce que yow peut-être xamoo ma, toppoo ma, mais man ñi may topp xam nañ bu baax li may wax. Deuxièmement, ma laaj ko benn question tey jii, moom mi Cheikh Mbacke sax, avant may wàcc, mooy aji Makka bi ñuy def nii, ndax amoon na?
Bu ma laaj, tontu ma dara, tontu ma dara, yow yaa xam lépp.
Am nga ci, ok, am nga ci droit. Ndax aji Makka bi ñuy def nii, ndax amoon na jamonoy après, avant yonent bi ñu ko yónni wala amul woon? Su dee am na, nga wax ko, parce que xam-xam la, mooy tey ji teg ko ci table bi ñun werante wuñu.
Moom mu ne du la tontu, donc jarul laajte. Yow soo ñu mënee dimbale rek, Mafal, nga dimbale.
Damay laaj question rek, question laa lay ko laaj. Question moom moo gëm alxuraan di ci wax, man dama koo gëm tamit, mais moom ci lay atte woote, moom nee na xam na lépp.
Waaye moom daa bëgg la ci alxuraan, Mafal.
Non, daa bëgg, non, déggu li ma la wax xanaa, nee naa man ci alxuraan la, ci alxuraan, man jullit
laa. Waaye léegi yow dimbale ñu, ñun ay jullit leen, yow Yàlla may na la xam-xam, baaxee ñu ko.
Non, dama cee juddu, mais tey jii xam nga lu ma ci jublu mooy leer nañu leeralal nit ñi nga xam ne dañuy topp, dañoo topp li nga xam ne tey jii moo ñu gëm. Ma ne dama ko laaj, dama laaj question, bu ko neexee moom mu bañ a tontu, mais ñi ci suuf dem leen ngeen gëstu ko. Mooy ñi xam ne dañoo ñëw sama live di ma suivre, dama ne ndax aji Màkka bii ñuy taxawaayu Arafat, tawaaf, sànni jamra ak lépp li nga xam ne tey jii dañ koy def ci aji Màkka, ndax amoon na jamono yéefar yi wala amul woon? Bu dee am na, nañ ma ci tontu question, wala ku ci nekk dem gëstu ci. Ak lan moo tax yonent bi, bu doon amoon na, lu tax yonent bi conservé ko? Loolu mooy li ñu war a tekki table bi, nit ñi xam seen diine ak li ñuy def, li tax ñu koy def ak li tax ñu koy def, tax yonent bi. Loolu mooy question yi. Boo ko dawee nag, mu ngi ne loolu comme que amul niveau, jox naa leen loo xam ne niveau la. Léegi waxtaan leen ci, wala bu la neexee ko tontu, wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf. Lan moo tax li yonent bi ajam def jamonoy yéefar yi di ko def pendant 3 mois, ñu def trêve ba nga xam ne tey jii bu xeex amoon, dañuy teg ngànnaay yi, ñu ne léegi aji Màkka bi nañ dem defi ko. Lu tax yonent bi conservé ko après moom bañ ko yónnee message bi, niñ doon defee, ni ko yéefar yi doon defee lañ koy defee, lu dul dañ koy def ci turu Yàlla, benn Yàlla lañ koy defee, mais dañ ko doon def ci turu ay yàlla. Mu ne léegi lii nañ koy def ci turu benn Yàlla. Loolu laaj naa leen ko question, donc bisimilah.
Mafal, wax dëgg Yàlla, Mafal, suma nit kii di Cheikh Mbacke Sakho ak man, ñun ñaar ñëpp amuñu xam-xamu tontu laajte bi. Léegi ndax mën nga ñoo dimbale en tant que mbokki jullit, nga dimbale ñu ci laajte bi, s'il te plaît, Mafal?
Question bu mu comme mënoo ci tontu, damay wax mooy damay laaj, damay wax ne nit loo umpule da ngaan umpule naa ko. Ñi nekk ci suuf, li may bëgg à chaque fois mooy bu leen nangu dund ci diine, nga judd sa ndey ak sa baay, nga màgg ci dara, ñu ne lii nga koy defee, lii nga koy defee, sans pour autant ñu ne la bul utiliser sa xel pour raisonner, pour nga xam lii ngay def nii lu tax nga koy def. Moo tax ma poser question bi. Te 99% jullit ñi xamuñu ne aji Màkka li ñëpp ni ñu koy defee nii, noonu la ko yéefari doon defee. Lan moo tax yonent bi conservé ko? Question lay posé, ku ci nekk ci war ngeen ko posé. Lu tax tey jii nii même chose bi répété waat même chose? C'est une question que je me demande. Donc nekkul ne tey jii nii xam naa réponse bi, du fii laa koy dévoiler. Mais ñi nga xam ne tey jii nii ça les intéresse, parce que diine l'islam bi, Yàlla waxul kenn ne bul xalaat, yonent mus ko wax. Donc c'est une équation boo xam ne ku nekk ci yéen war ngeen ko résoudre. Lu tax sànni jamra amoon? Lu tax aji Màkka? Lu tax tawaaf bi noonu ni la ko yéefari doon defee? Lu tax taxawaay Arafat yi yéefari doon ko def, ñun ñu koy def? Lan moo ciy différence bi? C'est une question que je me pose, te ku ci nekk ci yéen war ngaa xam question boobu noonu, pour que bu ëllëgee nga tey jii bu ñu dugal sa biir bàmmeel, du Cheikh Mbacke Sakho, du Cheikh Ahmed Cissé, du benn ustaas, du benn imam, du kenn kuy taxaw fekk la fa. Yow yaa koy layoo ak suñu borom. Donc question la boo xam ne ku ci nekk ci yéen war nga koo xam, réponse bi nga xamal ko sa bopp. Bu leen nangu mukk nit ñi naan leen ay di leen catégoriser, gëmoo leen, gëmoo, amoo leen diine ak da ngaa weddi. Man damay wax chaque fois sama live, du yéen moo tax de. Man ku may juger ak nga ñàkk maa juger, je m'en fous. Li ma intéressé mooy man connaissance bi ma, les équations qui me tracassent, je vais demander des questions. Su ma ci amee réponse, baax na. Su ma ci On passe.
Mafal, mën naa la laaj? Mën naa la laaj, Mafal?
Maa ngi déglu.
Dooma baal, question yi nga souligner nga tontu ñu ko, s'il te plaît.
Non, dama non, question ma posé wax naa ko fi. C'est ce que je li ma wax leer na. Dama ne lan moo tax
Non, dégg neen lan moo tax. Léegi lan moo tax boobu doo ñu indi réponse am nañu lii moo tax.
Mais déggu li mu la xanaa man damaa joxe sama message dem sama yoon. Comme que yow tontoo ko koy. Man nee naa la, c'est une question que je pose à tous les musulmans ak ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk ci diine ni nga ko nekkee.
Mafal, wallahi dégg naa ko, yaa ngi koy répété ñetti yoon, leer na. Dama ne question yi ñu posé en tant que suñu mbokk jullit, ñun ak yow ñu bokk l'islam bi, dama lay ñaan ci Yàlla mi ñu boole nga leeralal ñu question yi ngir Yàlla.
Waaw, mais question boobu noonu ni ma ko posé noonu laa la koy posé waate. Boo ko xamul koy xaw ma ko. Man tamit xaw ma ko. Man tamit xaw ma ko, mais c'est une question que je pose sur la table.
Non, comme xamoo ko kay garaaw. Amul problème, ñun dañuy
Yow xamoon nga ne yéefari ni ñuy defee aji Màkka, ñu noonu lañ koy defee tey. Est-ce que xamoon nga ko?
Xamaluma yéeféer dara man.
Non, dama lay laaj ndax xamoon nga loolu.
Ma ne xamaluma yéeféer dara, tontu naa la.
Non, xam nga tey jii nii lan mooy problème bi, lan mooy problème mu sénégalais ak problème mu tey jii nii mooy ñun ni ñu jàngalee diine mooy complexé wu teg question dara teg ko ci table bi bëgg a xam.
Mafal, danga ma laaj, ma ne xaw ma.
Waa léegi nag demal nga jéem a gëstu loolu.
Non, amaluma njëriñ, du ma ko gëstu.
Si, ah, lu tax, lu tax?
Parce que intéressé wu ma.
Ah, am nga ci droit ah.
C'est ça, c'est simple que ça. Intéressé wu ma, dew ma gëstu wu ma, bëgguma xam.
Am nga ci droit.
C'est ça, loolooy suma raison.
Waaw, baax na. Léegi maa ngi lay bàyyi ngeen continuer seen waxtaan.
Waaye kontaan naa ci sa jëmm de.
La sant di la gërëm. Sa niveau yëg na moom Cheikh Mbacke Sakho yooyu niveau am yëg na. Sànq nag da nga am wax benn question bu am solo. Ma mais ma tuuti rek bu ngir Yàlla bu ma dagg.
Non mais doy na waaye sa yow waxoo fi dara daal ay.
Non, waxumaa yow de, waxumaa yow de. Ba léegi waxumaa man Cheikh Mbacke, Cheikh Ahmed Cissé laay wax. Dama ne moom dafa wax mu ne moom da ko day wax mu ne kii amul lu mu war a mën a débattre moom. Ma ne ko amul fenn foo xam ne moom war naa mën a taxaw mu ne moom daf may xeeb.
Non mais man xeebuma la. Li nga doon wax naan mën naa laaj loolu dul tontu, loolu laa la bëggoon wax ne loolu saxul te it yow yaa ngi ko prouvé. Yaa ngi ñëw fii di weer sa bopp ci ay détails yoo xam ne amul benn njëriñ. Bàyyi li ngay def.
Weer bopp ci la weer.
Ndax xam naa benn yéen a diisal quoi, amul problème, nañ bàyyi noonu.
Mafal, ma wax la dara.
Cheikh Mbacke si, Cheikh Mbacke Sakho, boo ñëwoon sama live yow doo wax yow.
Mafal, ma wax la dara.
Su fa yéeg bay wax.
Mafal, ma wax la dara.
Am nga droit ci live Cheikh Ahmed Cissé lañ nekk de. Su ko neexee tey jii nii ah mu dénigré parce que li muy def nii sama live dama koy def. Xoolal, sama live dama koy def li muy def nii. Tëj ni mi nga ñëw ma tëj la, wàcce la ci suuf. Ñi may suivre xam nañ may kan.
Mafal.
Yow yaa ma xamul wala yow ngay suivre samay vidéo yi dem, mais samay live soxla mu ci ay nit.
Waaw Mafal, may ma nag ñu waxtaan. Mafal, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne Cheikh Mbacke Sakho moo la gën a jàng alquran, moo la ko gën a dégg téeméeri junni
Nangul naa ko, na jël. Loolu du ndam, Yàlla santaane ko, du ndam.
Déglul ma wax la.
Du ndam.
Déglul fii.
Na jël lépp.
Non, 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 damay leeral benn wax bu ñu waxoon man ak moom.
Loolu du ndam, loolu du ndam ci diine. Yàlla ndamoo ko ci diine. Ku dàq jàng alxuraan, Yàlla ndamoo ko, yonent bi ndamoo ko.
Waa may ma rek.
Kon na jël.
Waa dëgg la, may ma rek ma ñëw. Waa dëgg la, may ma rek ma ñëw.
Waaw, na jël.
Alxuraan bii, Cheikh Mbacke Sakho moo la ko gën a jàng, moo la ko gën a dégg, moo la ko gën a fonk, moo la ko gën a toppatoo, moo la ci ëpp njëriñ. Ci naka mu ngeeg daara alxuraan di jàngal ay jullit te yow baaba nga watkat la.
Yàlla santaanewul, Yàlla santaanewul.
Déglu rek ma ñëw. Déglu rek ma ñëw.
Yàlla santaanewu ko, santaanewul ne ku dàq jàng alxuraan da ngay am prix sàngam.
Déglu rek ma ñëw.
Loolu jëfu nit, nit a ko créé.
Ba tey waxuma loolu. Li may wax ak li ngay wax du benn.
Bàyyi leen nax sénégalais yi, bàyyi leen nax nit ñi.
Man li may wax
Loolu ay tijji ay daara yu kenn Yonent bi santaanewu ko.
Waaw Mafal, yow li ngay wax man waxuma ko. Yow li ngay wax man waxuma loolu.
Waaw, kon léegi loolu lu ci ndamoo.
Man waxuma li ngay wax.